Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca daara publique di daara tànneef yu association Nourou Darayni Touba ca kanam ñoo ko taxawal. Tey ji lañ ko fas yéene daloo ca Guédé. Loolu nag jamono tàkkusaan lay doon. Lu jëm ci wàllu daara weele, lan moo ca mandarga yi ak itam nan lañ ko fas yéene taxawee, lu jëm ci wàllu njàngale maak lépp lu waajal nañu ko ca Serigne Mame Mor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ay ndaw la ñu tàgget rek foofee ci diwaanu Njaareem, mu doon jëf ju ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di xale rafetlu noonu ko lool ci wàllu entrepreneuriat. Loolu nag kon lañ leen doon tàggatee lu jëm ci wàllu loolu danañ ko gën a yaatal. Njàngum Alxuraan ak taxawaay bu war nañu ko caa def. Loolu nag am benn lël di table ronde boo xam ne kon amal nañu ko foofee ca Njaareem ngir gën a xool lu jëm ci wàllu taxawaay bi. Mbokk yi, li gën a fecc ci yéenekaay yi moo nar a këmmal jotaay bi nettu ci dikkee ñu faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey ji la gaaw samedi kon di 22 fan ci weeru tubaab di octobre atum 2022, dëppoo ak 25 fan ci weeru wolof di gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñi ngi ci 14 heures di ñaari waxtu tegal 32 simili. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg yi dañu koy doore ak association Nourou Darayni Touba ca kanam di taxawal rek ak ay daara yoo xam ne kon daara publique la, ñu di koy wooye daara tànneef. Tey ji kon dañu ko fas yéene inauguré foofee nga xam ne kon moom moo di ca Touba Guédé. Jamonoy tàkkusaan lañ ko fas yéene amal. Mu doon jotaay boo xam ne rek ñu bari bari ci mbooloo, rawatina kilifa yi, ñu ngi leen ciy xaarandi lu jëm sax ci wàllu ko daara tànneef joojule. Moo tax nag Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne commission scientifique bu association Nourou Darayni Touba ca kanam moom la ñu ko dénk. Moom nag ci sunu xibaaru bi gi jot nañu ci jokkoo ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko daara joojule, lan mooy mandarga ya daara ji ak itam nan ko fas yéene taxawale. Mu doon ay leeral yoo xam ne rek moom jot nañu ko caa leeral ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug daara ji ak lépp loo xam ne kon aju na ci wàllug liggéey bu nga xam ne kon ñu ngi ko cee amal. La Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng dellusiwaat itam ci sunu waxtaan ci li nga xam ne kon moom moo di bés bi ak li nga xam ne kon noonee lan ko ca fas yéene waajale. Kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko caa dénk ci sunu waxtaan, Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng muy jiite commission scientifique bu association Nourou Darayni Touba ca kanam, ñu teewlu ko.
Daara tànn bu ñu déggee daara tànneef mooy daara juñ tànn. Li ko tax rek mooy wéyal njàngaleem Alxuraan bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo doon liggéeyam ak jëmmal li ma waxoon ci bayitam bu siiw boobee. Daa école yoo xam ne dafiy jële réer, jële fi jafe-jafe, jële fi lor, fas yéene bokk ci ñu koy jëmmal. Mooy tabax daara xam ne daara tànneef. Xam nga bu ñu waxee nag tànneef mooy daara yi fi nekkoon yëpp, muy daara cosaan ak daara yu bees yi di internat, bu ci nekk dafa amoon ay avantage, am ay inconvénients. Ñu gis ne nag bu ñu boolee tànn, bu ñu tànnee fee tànn fële, maanaam daara joo xam ne nekk daara modèle, ñu tuddee ko daara tànneef. Waaye nag li nekk rek xëy na mission mooy jàngale Alxuraan karim, jàngale diine, yar xale, yar boo xam ne mooy yar bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bëggoon ci xale yi, jaare ko ci programme bi nga xam ne Cheikh Mountakha Bachir moo ko liggéeylu woon at yi yëpp, fas yéene nañu koy appliqué ci Touba gépp. Touba Ca Kanam bëgg a tàmm, bëgg a bokk ñu koy njëkk a tàmbali di ko appliqué. Naka noonu ñu jàngale jàngale bu set boo xam ne ni dañuy tënku ci riwaayatu Warsh nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la dénkaane woon ne nañ ciy tënku. Waaye nag lépp loo xam ne moo doonoon cosaan ci jàngale Alxuraan dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba conservé ko, téye ko bu baax a baax. Waaye lépp lu ci ñëwaat rek te doon ci jariñ, danañ ko jël boole ko ci ba mu nekk modèle boo xam ne day mat ci wàll, ci ñaari wàll yëpp, mokkal mokkal gu set, mokkal gu mokk rumbux, mën a bind Alxuraan, bind mu rafet, mën koo tajwid, mën koo jàng.
Ñan ñoo fay jàng si?
Ñi fay jàng si nag, daara ju nekk ñu ngi fa tënk 100 nit, xaaj bi nekk góor, xaaj bi nekk jigéen. Daara ju nekk nag quartier ba mu nekk defen benn kër ñoo fay jàng. Te fi nekk ñu ngi ci ñeenti daara yoo xam ne incha Allah rabbi yëpp dana jàppandi incha Allah. Bu noppee nag ñu wéyal ko nag ba àgg 20, ba àgg 100 incha Allah, ba nga xam daal dana nekk li Sëriñ Saliou waxoon léegi rek, daara proximité, ku génn jàng, ku génn jàng duggal sa kër. Bu yàggee ba dëkk ba jàngee, Sëriñ Tuubaa la nga xam ne dëkk moom la fi ñaanoon te muy dëkkub xam-xam, Yàlla nangu na ko. Ñun nag ñu bokk ci ñi gëm ni si suñu borom da ko war a jëmale ci kanam, ñu waa Touba ci kanam. Bu ne Touba ci kanam nag mooy murid yëpp, mooy Sénégal, mooy jullit yëpp.
Lu jëm ci wàllu ko daara jooje, ëllëg lañ fas yéene dalloo li nga xam ne kon mooy daara ju njëkk ji doon inauguration ba. Programme ba xëy na boo ñu ko doon tënkal rek, fan la ak kañ la ak nan ngeen bëgg ñi ñëw teew.
Waaw, incha Allah rabbi suba jàmm ci 16h bu soobee Yàlla lañ ko bëgg a tàmbali. Barab ba nag ma nga nekk ci Guédé, yoonu Baxdaat, boo rombee ba nga àgg ci forage bi, jàdd sa càmmoñ, laajte jumaay Serigne Fallou Niang, fa lañ koy defee. Programme bi rek mi ngi tàmbali 16h jëm balaa timis incha Allah rabbi. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci woo kilifa yëpp ci turu Sëriñ Abdoulaye Mbacké, ci ndigalul Serigne Mountakha ak ci ndigalul mboolem mbokki taalibe yi yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Yéen tam ñu ngeen ci woo baax a baax a baax. Fas yéen daal ñoo ñu daloo ko, buñu toogaatee ak diir bu gàtt rek ubbi ko tàmbali njàng ma wéyal, ndax nag ñeent a ngi fee, ñett a ngi fee yoo xam ne li nga am yoo xam ne incha Allah bëgg nañu balaa déwén ak heure bii mu pare bañ daloo ko ba tax jàll ci yeneen incha Allah.
Loolu doon leeral yu Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng jot na koo leeral ci li nga xam ne kon moom moo di daara tànneef yi nga xam ne moom la ñu fas yéene dalloo ni ki tey doon inauguration ba. Di fàttale sax ne loolee moo tax démb ab jotaay bu yaatu doon nañ ko ca amal. Di fàttale que kon dalloo ko tey jii la ci gaaw ji ginnaaw jamonoy tàkkusaan, kon nañ ko fas yéene amal foofu ca Guédé. Daara yooyu lan lañ ca waajal rawatina ci wàllu ko njàng mi, loole nag tontu lu ni mel moom mooy Serigne Saliou Diakhaté, kenn la si ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di commission scientifique et culturelle doon bànqaasu Touba ci kanam bi nga xam ne ñoom la ñu dénk lu jëm ci wàllu woowu la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci jotaay émission synchronisée bu doonoonoo ko amal ci lenn ci ay rajo yi nekk ci gox bi, la mu ca tontu ñu teewlu ko.
Wax dëgg Yàlla liggéey am solo lañ ci def, ndax Yàlla defal na tawfeex. Mën naa am li faveur yi Touba ci kanam am mooy ay boroomi xam-xam yu yàgg liggéey ci mbir, dañuy ñëw jaayante ak seen xam-xam di ko liggéeyal. Ni ko sëñ bi wax, sëñ Mamar waxe noonu la, maanaam daara yi daara yi proximité la, daara yoo xam ne dafa war a jege ak askan wi. Ca mën naa am ci liggéey bi liñ dëppoo woon mooy fexe ba ñeent xibla yi benn xibla bu nekk ñu am fa benn. Loolu moo tax ñu def au maximum ngir benn côté bu nekk ñu am ci benn. Lillahi alhamdu wa sukuru, mu ñu am ci daanaka sudd fa ñu naan sudd fa. Biñ demee ba daara ji njëkk a agsi ci ñun, dëgg ne ñoo ko tànn, maanaam ki njëkk a nangu ne jox naa leen fii ngeen def ko daara. Ñu tàmbalee defar ba mu pare, ñeneen yëgluwaat ne nañ ko defaat fii. Ñu yëg ne ñaari daara yi ñu tàmbalee, ndekete ñaari béréb yi ñu koy def sax kon mooy ñaari béréb yi Serigne Touba yi nga xam ne ñu sampoon di leen liggéeyloo ci jàng ak jàngale.
Macha Allah.
Muy Guédé ak Serigne Mbacke Bousso ak Daaru Alimul Xabiir gi nga xam ne lu bari ci njaboot Serigne Touba ci lañ jànge. Loolu nag tafaawul bu am solo la ci ñun. Ci biir njàng mi it amu ci jafe-jafe, mooy ndax ni ko Serigne Mamar waxee, mën naa am programme bi 6 at, ndax biir li ñuy def moom ci daara toujours xaj na ci daara. Njàngum Alxuraan moom mooy jàng bi ñu tuddee bi bu tooy ak raxas wala li nga weesu ci isib bi wala juróomi isib bi ak nafar ak jàng bind. Ci loolu lépp incha Allah biñ ko tàyyee xam nañ bu baax li dana xaj ci biir journée bi, danañ ko mën a def. Kon daanaka mën nañoo bañ a wàcc ci li ñu yaakaar ci xelam déggu doom ni ñu ko séddalee ku tàmbalee fi mu ne nii rek ñuy topp leçon yi, ndax bu ñu xoolee programme bi 767 leçon la. Bi nit ki dalee Alxuraan bi muy wàcc.
760.
67 leçon. Ca 767 leçon yi yëpp day yóbbaale mokkal.
Macha Allah.
Bu dee ko xelam diggu doomu la, mën na ca mokkal Alxuraan ci 4 at yi. Ca loolu teewut ñi ngi sóoraale yeneen yi ci des.
Macha Allah.
Loolu nag boo ci boolee yenn 2 at yi ci topp di sëñ bi wax lépp di ci day mën a nekk. Mooy fee la mën naa am lañ daan sóoraale ca daara yi internat, muy nga mën a toog ñu lay beqiloo ak la defloo yeneen. Bu dee daara ji ñu la toogloo wut it 2 at yooyu da nga ci mën a gën a dëgëral sa Alxuraan, mën ci jàngale lu bari ci téere xam-xam yi. Ndax dañuy seetlu ci ne léeg-léeg nga gis sëriñ daara bu jàmbaare mën a jàngale Alxuraan, man boole man lépp. Waaye mën naa am sax léeg-léegi sëriñ daara sax ñëw moo ko wax, waaye lu bari ci ñun léeg-léeg ñu am jafe-jafe ci léeg dégg nodd goo xam ne par rapport ak borom xam-xam bi ni ñu ko jàngale. Boo wàññee bari da nga gis ne jafe-jafe am na, léeg-léeg sax mu am ci liqaam. Léegi nag yooyu ca ci tarbiya diine bi nga xam ne dañ koy def, dañ ko bëgg a sóoraale bu baax ci gone yi.
Bëgg information yi mënta ñàkk ci diine. Muy ànd ak moom di ko jël. Encore plus mu nekk koo xam ne bu génnee di wax ne ñi ko doon xaar, maanaam ñi mu fekk ci biti raw nañ ko. Mooy bu génnee automatiquement mu mën a lire, mën a xam yi nga xam ne daal, ndax réew mi ñu nekk nii, li ñuy bind ak li ñuy def lépp ci càmmoñ lañ koy def. Bu fekkee ne loolu lépp xamoo ko, mën ngaa jàng Alxuraan tey génn fi ñu yóbbu la fa leen nga fay jànge, nga commencé am jafe-jafe di yëg sax ay frustration ci ñeneen ña nga nekkal, mel na yow li lay jàngaloon la leen ko gën. Loolu moo tax yooyu erreur yi ñu gisoon ci yeneen yi ci des mën naa mooy ñu moytu ci côté boobu. Moo tax loolu lépp waajal nañ ko, nga xam ne ku nekk ki ci mokkalul Alxuraan yi dana am saxaade boo xam ne attestation boo xam ne mooy tolloo ak moom.
Macha Allah.
Loolu moom bu dee nag jëmmi daara ji moom, comme proximité la ci yéene ji, mooy quartier bu nekk wala gox bu nekk Touba Ca Kanam tegal leen daara. Ndax dañoo yëg ne daara jàng am na ñu ko mën a fekk si, waaye ñoo gën a néew. Li ëpp ci askan wi bu dee suñu son yi, daara ji da leen di fekk si ngir ñu mën a jàng, ndax parents yi mën nañu am jafe-jafe ci paas toujours seen doom di jàng di dem ak a ñëw, ak yeneen yi jafe-jafe yu bari, wala suñ daara bi am jafe-jafe ci di dundal njaboot gi ñu koy jox gépp. Gosu boppam sax léeg nga dem ci daara joo xam ne da nga xam ne kii bu yoree njabootu boppam kese kese bu leen bëggoon a dundal, jafe-jafe war naa mën a am par rapport ni nga gis dëkkuwaay bi mu dëkk. Léegi nag loolu day lijjanti wàll yu bari, mooy ku nekk xanaa mën ngaa dundal sa njaboot, ndax loolu moom Alxuraan Yàlla ko waral ku nekk. Boobaa xale bi dana man di dana participer ci wàññi ko kum yalwaan. Ñàkk lay ci Tuubaa la nekkoon ba jànguma moom dana fi jeex. Ñaareel ba école publique amu fii, tax na amu fu mu jàngee di daal jeex tàkk. Maanaam daara moo tax boo gisee sax baat bi ñu koy tuddee noonu, ça veut dire ngir li mu nekk yëfi yoonu murit a tax ñu koy tuddee public. C'est pas que dafa nekk public parce que nguur gee ko moom. Déedéet, public ndax Touba Ca Kanam da ko delloo public, da ko delloo kii bi. Loolu la. Bu ko defee nag bu ñu tàmbalee noonu ñeent yi xool diir su gàtt danañ mën a fexe ba diir su gàtt bu ñu Yàlla dimbalee ñu mën a am xanaa ay 20 ba 100 sax daara ci biir dëkk bi.
Macha Allah.
Incha Allah borom xam-xam yi moom waajal nañ yooyu yëpp daal.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon mi ngi ko ci doon leeral moom kookee di Serigne Saliou Diakhaté ci lu aju ci wàllu ko daara tànneeku Touba ci kanam ñoo ko fas yéene dalloo niki tey. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14h di ñaari waxtu 43 simili moo boote ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Wàllu daara yi ca la nekkoon, ca la ñuy des, waaye bi yoon dañuy génn Touba dem ca Njaareem. Foofu itam ña nga doon waxtaanee ndam yi nga xam ne kon ñu ngi ko am rek ci wàllu Alxuraan jeeg tari ji, rawatina jogante yi doon koy amal ci bitim réew. Loolu nag tax ab lël ñu jot koo amal foofee ca Njaareem ngir rek waxtaane lu jëm ci fànn wi. Bokk na ca nag li nga xam ne kon moom moo di daje yu ni mel ñu gën koo bëril, waaye nag anam bi nga xam ne kon moom la ñuy faral di fabo ngir rek dem ci bitim réew di amal jogante yi ñu gën koo nos ngir rek kenn ku ci nekk man caa amu ko yëg-yëg. Kay xamle lu ni mel mooy ki nga xam kon moom moo jiite mbooleem kuréel gi lëkkale daara yi nekk foofee ca Njaareem di Cheikh Bey. La nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci loolu nga xam ne kon moom moo di table ronde bu amaloon noonu ko ca lañu jukkee ci ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro sunu naataango Baol Times.
Liñ ko waroon a jox waroon naa bari bari boo xam ne dana gën a motiver bu baax a baax a baax sëriñu daara yi ak ñiy jàng Alxuraan ak ñiy jàngale Alxuraan. Keroog bi ñu dalalee fële boole fa man gis naa président concours national bi nga xam ne day am fii ci biir réew bi, nga xam ne ñi dàq jàng, xam nga jamono yi gis nga président dalal leen, di leen jox ay prime, di leen neexal, di leen gën a encouragé, ñenn ñi sax ñu leen di may bourse, ñu leen di jàng bitim réew, ñu leen di encadré, di leen saytu bu baax a baax a baax a baax ngir bu ñu jàngee ñu mën a dellusiwaat ci réew mi, defar réew. Ma ne lu weesu loolu lañu waroon a defal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy dàq jàng Alxuraan. At mu jot waroon nañoo xool ñi dàq jàng Alxuraan ci réew mi, président dalal leen, defal leen. Parce que nag bu ñu waxante dëgg rek, réew mi moom maanaam kilifa diine yi ñoo ko yor, président mooy président, waaye seetlu nga saa yu jàqee, saa yu réew mi jàqasoo, saa yu ñu tiitee, lu ñuy wax nañ dem ci kilifa diine, nañ jàng Alxuraan, nañ ñaan, nañ nangam. Imaam yaa nga sa jàkka yi di ñaan, di xutba, di delloo siwaat nit ñi. Kilifa ku ci tiit ku nekk ci kilifa diine ngay dem, te kilifa diine yooyu nag li leen may loolu yëpp mooy jàng, mooy Alxuraan. Nag bu fekkoon du Alxuraan moom loolu duñ ko am. Ku ci campagne bëgg di ut réew mi, faw nga dem ci kilifa diine yi, mënul ñàkk. Ñoom gëm nañ ne réew mi fi mu ne mënu koo diriger te yow kilifa diine ànduñu ak yow. Loolu tamit nag danaa lancer benn message ci kilifa diine yi, ndax kat suñu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, Ñu jiitu nekkoon fi, am na lu rëy lu ñu liggéeyal réew mi, ndax ñoom ñoo ñu gardeel alxuraan, sàmmal ñu ko ak jafe-jafe yi ñu doon jànkuwante yëpp, ñu muñ ko ba ñun ñu jot ci. Ñoom tamit kilifa diine yi war nañoo dimbale ñun sëriñu daara, wax ak état, état gën ñoo jox gëdd, gën ñoo même gën ñoo jàmmal aussi, gën ñoo jàmmal. Xam nga jamono yi ci gannaaw, at yi ci gannaaw, xam nga ne daara yi sonaloon nañ leen, di ramasser ndongo yi, di su ne bëri na sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi leen jàpp te ci biir kaso yi, ci yoo xam ne du dara. Su ko defee kilifa yooyu ñoom it war nañu wax ak état ne leen lii lañu bëgg ci daara yi, lii lañu bëgg ci daara yi, nii ñu leen bëgg ngeen jàppee daara yi, sëriñu daara yi bëgg nañ ngeen jox leen gëdd. Ndax xoolal tey école française bi tey dañ lay tabaxal école, fayal la jàngalekat, am na fay àgg si njàng sax ñi lay fay, la jox ay bourse, ñi la jox ay aide boo demee bi université, boo génnee bitim réew aussi ñu di la jàppale. Jàpp ne mën ngaa andi réew mi maanaa ab rendement bu bëree bëri. Waaye dama jàpp ne Sénégal day ba tollu fii tey, kilifa diine dañ cee jàpp, sëriñ yu daara yi dañ cee jàpp, ndax ñooy sañ ci dëkk yi, ñooy gor àll bi di bay. Boo demee tey ci commerce bi ñoo fa ëpp doole. Boo demee tey ci yar bi, yar nit ki ba mu nekk citoyen bu baax boo xam ne day xam li ko war mu di ko def. Ñun boo xoolee état xëccuwuñu ñoom moom dara, du ñu ñàkk dara ba grève génn di baare tali bi wala di toj ay bis wala di def nangam nangam, loolu duñ ko def ndax ni ñu yaree moo tax. Mais tey boo xoolee tey, xoolal ñeneen ñi li ñuy def, lu tuuti la ñuy manqué rek génn baare tali bi, yàq matériel yi, jàpp maanaam sonal nit ñi lu tuuti rek. Te ñoom sax ñu ngi leen di fay, ñu ngi jàng leen di fay. Mais ñun ànd ak li ñu conditions yi ñu nekk, li muy doy waar doy waar, ñu ngi ko toog muñ ko. Kon état war naa gestuwaat li nga xam ne moom mooy sëriñu daara yi, daara yi. Loolu mooy tax nag ëllëg bu doomu réew mi génne jël lu nu toll, bu ñëwee ñu mën koo def. Waaye comme tàmbaleewut ci fi mu war a tàmbalee te mooy jàppale daara yi, day jàpp ne rek benn waay mu doon dem bitim réew rek daal di am fa ndam rek daal di ñëw, noonu rek lañ koy banaliser rek daal di maanaam def ko defu ñàkk pexe nag. Bu ñu ko deful maanaam nit ñi dañ coow wala nangam ñu def ko rek, fekk sax dëgg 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 nañ ko waroon a defee, defewuñu ko noonu.
Serigne Cheikh Bey moo jiite kuréel gi lëkkale mboolem Serigne si nekk ci département bu Diourbel doon daara yi. Loole nag doon ab jotaay bu doon nanu ko amal ngir rek waxtaane daara ak nanu ko war a taxaw. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 njaareem googu duñu ci génn, ca la ñuy desani ndax ab lël bu doon nanu ko fa amal lu toll ci 30 ndaw yoo xam ne kon danañ leen tàggat ci wàllu entrepreneuriat, naka lañ ma def ba ak xëy ñu gën koo sàmm, waaye itam leneen lu jëm ci wàllu ko ñam yi jëfandikoo, loole naka lañ leen doon tàggat. Ñenn si ñi nga xam ne ko ñoo leen doon taxaw jotaay ba la nga xam ko jot nañu ko caa leeral seen ay kàddu lañ ca jukki ñu teewlu ko.
Ñu gis ñu formé ay jeunes dans toutes les régions du Sénégal. Bi ñu xamante vraiment ma ne ko pourquoi pas Diourbel, parce que aussi suñu gisee loo xamante ne ça peut servir suñu dëkk, dañ ciy dox. Mu promettre ma depuis daaw dina ñëw à Diourbel. Je pense que kii di ma bàyyi ma fenn, il était à Latmingué la semaine passée. Donc ñu ñëw fii tey pour def formation de 4 jours. Bëri na bëri, mais xëy na am na li ngeen jot a xam ci seen carrière. Ma ciy bëgg a lancer wala profité di leen wax ne bu mu yem fii, na am surtout un suivi. Te ci ñoom projet bi, ils m'ont promis que ils ont un partenariat déjà avec le 3FPT, moo leen financé formation bi, et la DER pour le financement. Xëy na kenn ku nekk ci yéen, à travers les travaux de groupe, def ngeen idée de projet et cetera. Ma xalaat ne xalaat rek la, après on va partager. Kenn ku nekk na jéem a maintenir ce groupe, parce que ce groupe est réparti dans chaque quartier au niveau du Diourbel. Tous les quartiers ont été représentés. Ñu def répartition boobu, xooluñu kii Masamba wala Mademba. Kenn ku nekk jàpp na ne xëy na suñ ko reconduire nañ ci mën a permettre suba ngeen devenir quelque chose, parce que ñun xëy na ñu ci dara, mais c'est pour permettre ñi nga xam ne jàppaguñ ci dara, ñu xool naka la leen mën a accompagner pour ñu am dara. Et pour loolu ma proposer à ce que groupe de 30 jeunes lañu, je ne sais pas, jéem koo créer à un GIE si possible. Et j'avais pensé ce GIE là Une dénomination déjà, Étoile du Baol. Suñ ko damee ba pare, parce que GIE li koy créé, il faut avoir un président, il y a déjà un président qui est déjà nommé. Ñu xëy na y aura un secrétaire, une trésor, un trésorière ou un trésorier.
Nommé nañ ko ba pare.
Nommé nañ ko ba pare.
Waaw.
Xanaa Birahim la, ala kan la, ala kan la?
Trésorier, secrétaire mu ngi nii.
Kan?
Sec sec.
Wala ay projet yu bëri au niveau national wala international. Balaa ñu lay mën a accompagner financement wala ay formation, il va falloir d'abord nga créer GIE pour être reconnu d'abord. Et pour ce faire, kenn ku nekk ci ñun, une participation symbolique lay doon, parce que GIE li koy créer, ça ay vers 75 000 francs pour nga am ko, parce que démarche administrative moom la laaj. Kenn ku ne su dee 1000 francs wala 2000 francs par personne, nga cotiser ko, jox ko la trésorière. La des, man je m'engage, dinaa ko yëgal pour ñu am GIE, reconnaître ko, di dajale des fois idée de projet. Léegi su fekkee ne am na la DER nous a financé wala un projet de l'État wala ainsi de suite, partenaire national ou international, ñun kenn ku nekk ci ñun par quartier, ñu xool ban idée de projet nga def, ñu jàppale ci financement ko. Loolu sama xalaat la. Moo tax man la il faut qu'il y ait bu ñu daay formation bi rek jeex na, kenn ku doon toog solo, du am suivi, du am dara, ñu reprendre à zéro. En tout cas loolu taxut ñu indi ko Diourbel. Li tax mooy nañ ko jéem a valoriser, ñu gëm ko aussi, ñu xam ne ça sera possible, mën na nekk. Mais su boobaa kenn ku nekk na jàpp ne li yëfam la, yëf man du ma ci dara, parce que bañ naa ko jàpp leen chef au président, c'est entre vous. Li ma mën rek mooy connaissance bi ma am au niveau national ak international, ma xool naka laa leen mën a kii ak ñooñu vraiment véritablement demain ma leen a financer, am ay projet pour que mu doon benn entreprise bu ngand au niveau national, pourquoi pas. Donc loolu suñu gëm-gëm la, te nañ ko waxtaanee fii entre nous. Et encore une fois, on remercie mille fois monsieur Sow ci formation, parce que vraiment man sax j'ai appris à travers la formation. Te aussi pour une information par rapport diplôme yi, normalement waroon nañoo ñëw egg si, mais dafa am un retard bu ci am. Donc ñoo ngi en cours de route actuellement ni oto bi ko indi mu ngi en cours de route. Je ne sais pas nag ndax dañ koy xaar, ça sera très difficile, wala dañuy xaar ba suba wala le samedi pour ñu regrouper leen jox leen ko. Mais en tout cas diplôme yi par nañ ko pare, ñooy en cours de route. Xaar bi nag laa xam ne comme bon sant may xiif nañ, donc ce n'est pas mieux ñu xaar ba ngoon wala ba suba ñuy décider. Transport bi, je pense que envoyé na ko monsieur Sow, dina dem retiré ko bientôt jox leen ko. Encore une fois ñu ngi leen di jaajëfal baax, di remercier aussi monsieur Diop Aliou Ibrahima ci disponibilité salle bi ñu permettre, parce que ba nekkoon conseil départemental tàng na trop, mu vraiment mu ci baaxam ak yéen aussi mu disponible, mettre à disposition salle bi. Donc ñoo ngi lay remercier bu baax.
Foog ñu am këyit. Li ñuy régir mooy ñu am benn registre de commerce ak NINEA. Loolu la ñuy xamee ne kër gi kat taxaw na. Mais GIE bi nii la tudd, nii la tudd te amul këyit, moom doom ji amul tur ñooyam. Doom ji foog ñu wutal ko tur, tudd ko, génte ko. Bu ko defee comme ni Birahim wax, di ñu mën a jox ci marché yi. Marché yi suñ koy joxe ci ay këyit lañ koy joxe, ñu koy joxe ci kaay fii ak yaa ma day fekk structuré bien, mu structuré wu. Yaa ngi dégg, pourquoi pas ñu def suñu déclaration d'établissement au niveau de l'inspection du travail. Ba tey jii marché bu amee, marché d'état bu amee, ñu dem def kii nu tudd ko kii compétir. Pour nga compétir, il faut nga am ay këyit, am benn déclaration d'ouverture boo xamante ne tey jii état moo koy reconnaître ne GIE bii kat après formation bi, après seen formation, participants yi créé nañ benn GIE, tuddee nañ ko nangam, defar nañ seen i këyit, dem nañ au niveau de l'inspection, régulariser nañ. Kon pourquoi pas ñu dem caisse sécurité ak IPRES, dem amaat attestation de régularité, ñu compétir ci marché te dañu koy jox. Parce que boo seetloo population Sénégal, 77 % ba 78 ba 80 yëpp ay jeunes lañ. Te it fii ñu toll nii, njiitu réew mi jeunes yi la waxal. Kon tuuti effort, yaa ngi dégg, ak régularité, ñun lii nga xamante ne bëgg nañ ko ci Diourbel, mun nañ atteindre suñu objectif.
Loolu doon ay ndaw yu kon doon nañ leen tàggat ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllug Loole di am ñam naka lañ ma def ba gën koo waggar, waaye tam ci wàllu entrepreneur ak yeneen yoo xam ne kon itte woon nañu ko ñoom ñi di ndaw ñi. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabir. Kii ak ndaw la moom nag ñu jàppoon ko, tëjoon ko kaso. Loole nag tax ba mu génne nag am lenn ci ay ndénkaane yoo xam ne nag moom ma ngi koy def, waaye tam di sàkku rek ngir askan wi nangu ko dugalaat ci seen biir. Ay jafe-jafe yu mu ngi koy dund ci ginnaaw ba nga xam ne kon génn na ca kaso ba mu nekkoon booba ak léegi, doon rek ay jafe-jafe yu tar yu mu ne mu ngi koy dund booba ak léegi nag, te daanaka ca la mu ca xamle lu bari nag ci ak nekkinam ak mu ngi ko ci dund. Loole nag bëgg na ku ñu gën ko caa taxawu. Loolee la nga xam ne kon jot na ko caa leeral, incha allahu rabbi danañu ci dellusiwaat. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di ñaari waxtu 58 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg ñu wéy di.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Ndaam Daaru Alimul Xabir fi ngeen ñuy dégloo ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam. Xibaaru digg bëccëg gi ñu waxaat rek ci leneen lu soxal na li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe askan wi di dund, rawatina ci wàllu ko ndox mi foofee ca Ngiraneen, quartier Cheikh Mamadou Mourtada. Ba tey askan wa nag ne tey ji leen gën a soxla ndimbal ci li nga xam ne kon ñu ngi koy dund ci ak jafe-jafe, ndax kat nee nañu daanaka 3 weer a ngi ni ndox ma ña ngi ci dund. Li nga xam ne kon jotoon ngeen koo dégg fan yi ñu yëgloo woon ko ngir rek ñu gën leen caa taxawu. Booba ak léegi nag ña nga cay wéy di dund jafe-jafe yooyu de, tax nag ñu yëkkatiwaat seen ay kàddu di sàkku rek ñu gën leen ca taxawu ci loolee nga xam ne kon moom lañu dund ci ay jafe-jafe te bëgg nañ ku leen ci génne. Mbokk yi, ni leen ko waxe woon ba tey rek ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllug loole ñu leen doon wax sànq, mooy xale lu góor li nga xam ne kon moom ak jafe-jafe lay dund ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllug taxawaay bi nekk na ko ca loole mu doon jafe-jafe yu ci wàllu ko digganteem ak yoon la. Mu ne nag bëgg na ku ko taxawu lool ci li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yooyu nga xam ne kon mu ngi ko ci dund. Moom nag kii di Mory Guèye li wuyu, moom nag jafe-jafe yooyu ma ngi koy nettali ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di sunu ay naataango Dakar Actu lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom lay dund. Ñu àndandoo teewlu la nga xam ne kon fesal ci.
Jëwriñ, dama amoon nattu.
Fii ci Touba Ndam.
Ñu téewoon ma fii commissariat kii bu Mbàkke bi nii, prison bu Mbàkke. Li waraloon bañ jàpp ma, man chauffeur laa, defoon naa soog, ñu téewoon ma sogu oto, amoon benn xale bu ci faatu. Boobu dañu jóge Ndakaaru ñëw, oto bi pneu bi sax moo toj, du pneu oto bi moo toj, du intention bi mu tojee oto bi saaraan, mais pivoté naa ba heureusement dama doon mbëkk ñett wala ñeent, mais heureusement bi ma laalee xale bi ba mu faatu, man ci lañ ma jàppe yóbbu ma. Mais tey bi ma demee ba liir seen calligraphe bi ñu taf ci kaw ni maison d'arrêt et de correction, ñoom yarin amul foofu. Douche boo fay sangoo, chef de chambre bi day taxaw wax la ni la doo fi sangoo. Tey douche publique bi da ngay rang, te douche publique booy rang jusqu'à 8 heures ba jusqu'à 2 heures da ngay rang. Man baye boo ñu jàpp ma yóbbuwaat ma, mais Mbàkke li fi nekk la am na doomu aadama yoo xam ne sànq nañ leen ci biir jeel bi, dajaloo ci kaw dàmbali ak man laa yu jeex, ñi perte xel feebar la innocent war ci peegre yi, ñi seen ndey génn àdduna, ñi ñu atte leen bàyyi leen correctionnel leen toog di ko muñ ba mu xëy jeex, ñi ñu atte leen yéen leen lu toll tundub jeewul xoolal ko jabaram ëmb ci ginnaaw, wëlbati ko ñu tàgg ko ndeyam bàyyi nga tëj ko ràpp ni doo ko mës a bàyyi. Fi ñaata doomu aadama lañu fi sànq? Fii ñun suñu jikko bonul le. Man am naa ay nijaay, am naa ay baay, mais kenn taxawuma. Suma ndey wallaay la nga moom laa gën a gëm ci àdduna. Man li may ñàkkante sama life ba léegi muy sama ndey, mais wallahi du ma def ñaawte, du ma sàcc alalu jaambur, te man dañ may jiiñ alalu jaambur. Nit musul jàpp sama loxo ni ma yaa jël sa alal wala yaa jël nangam ak nangam. Mais fii ñaata doomu adama lañ fiy jàpp ngir sàcc wala nangam.
Loolu doon kàddu yu Mourtala Guèye, kenn la kon ci ku ñu tey woon ko kay kon ci kaso Mbàkke wala. Incha allahu rabbi danañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen ci jotaay xibaar. Mbokk yi, ñu yegg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fes ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila kafatu ca fowtu ca reetaanu ca yéen kaay bi L'Observateur moo xëy dina xamal taxawaay bi njiitu réew président Macky Sall. La mu bëgg rek mooy coûte que coûte na mu gën a gaawee lu jëm ci wàllu ko nguuru Sénégal moom pexe bu man ngir rek lu jëm ci wàllu dundinu askan wi mën a wàññeeku loolee moom nanu ca taxaw. L'Observateur yéen kaay xëy di xamal ne ci budget 2023 bu ñu koy waajal, ministre du commerce moom nag lu toll ci 100 milliards yoo xam ne kon moom lañu ko fas yéene baddil ngir rek lu jëm ci wàllu ay subvention yu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom lañu jëfandikoo. L'Observateur yéen kaay ñu koy nettali douane bu ak fédération sénégalaise bu football yéen kaay bi moo xëy di xam ne rek ne ñoom itam ñu nga ci seen ay jëf lu toll ci rek 34,000 ci ay maillot Sénégal yoo xam ne kon teg nañu ko loxo. Walfadjri quotidien moo xëy dina ko jottali, xëy di xam le ne fédération sénégalaise bu football àndandoo ak waa douane kay fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di commerçant yi mere nañ leen lool ndax dogal bu jël nañu ko maillot Sénégal bi la waa fédération ne loolu maytunu kenn koo xam ne kon danga koy wasar wasare di ko jaayee na la neexe, lépp dañ ko bëgg a teg ci yoon. Kilifa yi yore wàllu football bu réew mi ak waa douane yéen kaay bi ñoo xëy di xamal rek ne li nga xam ne kon moom moo di maillot bu dañu koy defaraat ci anam boo xam ne kon falsification dara jaaru ci yoon, loole nag lañu bëgg a dakkal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ba mayo yoo xam ne kon yu jaar yoon dong lañu bëgg muy am ci biir marché bi. Walfadjri ñu koy nettali tere gu nga xam ne tere nañ ko maillot équipe nationale bi ñii di jaaykat ya nekk ca marché Colobane. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne ñoom mer ba fut lañu def ci seen jano ak taskatu xibaar yi niki démb nag ñoom neenu dogal bi nga xam ne kon fédération sénégalaise jël na ko tegul benn yoon ci yoon li nga xam ne kon moom lañu def loole nag doon na lu war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Bés le jour yéene kaay bi moom nag ma nga ca lu jëm ci wàll ka jafe-jafe yu nemmeeku nanu ko ne nag jamono ji junni jafe-jafe yoo xam ne kon benn saafara amugu ca. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii nekk lu jara xoolaat la taxawaay bu ñu ngi ko ci taxaw fi mu toll nii ci anam bi nga xam ne kon moom lañu ko cay xoole. Sunu naataango yi ba tey nangu ñoo génn sax ci équipe nationale ña nga ca ba tey. Bés bi le jour ma nga ca wàccaay coupe du monde bu war nañ ko amal ca réewum Qatar. Yéene kaay bi di bés bi le jour xëy amuk jaaxle ci ki nga xam ne kon moom moo di Saliou Ciss mi nga xam ne kon fi mu toll nii mi ngi ci guddi gu lëndëm lool. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku nag ay mbiram moom jamono ji ñu ci bëri ña nga cay bàyyi xel. Luñ ci mën a nemmeeku ba tey ci yeneen mbir yoo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di ci biir réewum Sénégal, rawatina nag ci wàllum këyit yi ak njublang yi nga xam ne kon dañu ko ci faral di nemmeeku. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll nii ay këyit lañ leen di jëntil seen bopp. Laas yéene kaay ñu koy nettali xëy di xam le rek ne fi mu toll nii lijjanti am kayit kay ci biir réewum Sénégal jafe-jafe dëggantaan la fi. Léeg-léegi ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ko war a defar ñoo ciy dugal ay njuuj njaay, ñi ko war a wut léeg-léegi njuuj njaay ci ñoom lay jóge. Su naataangoo yi xëy di xamal ne kay Sénégal moo am jafe-jafe kay dëggantaan ndax anam bi nga xam ne kon moom la ñu koy jox ak ni ñu koy wutee lenn lu ci moo jara xool, ndax nag daanaka foo ci luñ ba rek am ca ay rëq-rëq ki ñuul ñuul gàkk gàkk yu métti yoo xam ne da nga ko cay gis. Su naataangoo yi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni anam bi nga xam ne kon moom lañ ko ci wutee war nañ ko xoolaat. Laas yéen kay ba tey ca la ñuy des xëy di xam la rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci taxawee loole nag lu jar a bàyyi xel. Kan mooy Aliou Sall ak fan la nekk ak lu muy mujjee? Yéen kaay bi enquête xëy samp laaj yu bëri jëmee ci rakk njiitu réew mi. Su naataangoo yi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku daanaka daal bu yàggul bi nga xam ne kon waa BBC ci atum 2019 génne woon nañ benn reportage boo xam ne kon jëm na ci wàllu taxawaayam ak pétrole bi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boobaak léegi Aliou Sall lu ci bëri bëri ay jafe-jafe ci la nekk. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne mairie ba mu nekkoon ca la ko ñàkke, waaye tam yu bëri bëri yoo xam ne kon doon na ci ay ndomba tànk yu amoon na ko daanaka nag loolee gisatuñu ko fenn. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moonte day jéem na fi sax ay pexe ngir génn, waaye nag booba ak léegi daal mel na xaw naa jafe lool ci moom ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Sall. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàll fa nga foofa la nekkoon doon CDC moom sax dañu mujjoon tekki ndomba tànk. Yéen kaay bi xëy di xamal nekk ne kon booba ak léegi jafe-jafe yi jeexagul ba léegi ndax wàllum politique bi ma ngay gën di biime ay jafe-jafe mu ngi ko cay dund. Su naataango enquête ne kay ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Sall nag ay mbiram moom lu jaaxal lool askan wa. Sud Quotidien yéen kaay moom ma nga ca groupe parlementaire wàllu Sénégal bi nga xam ne kon waa Parti démocratique sénégalais ñoo ci ëpp doole. Yéen kaay bi xëy di xamal ne parti maître Abdoulaye Wade bi luñ ci mën di nemmeeku la ñuy sàkku rek ci ki nga xam ne kon moom moo di Ilimani Diori di Amadou Ba mooy nag lu jëm ci wàllu budget bi nga xam ne kon moom la leen bëgg a indil ngir ñu wote ko, nee nañ mukk du ca dal la te kay li nga xam ne kon moom moo di déclaration de politique générale mu def ko feek defu ko loole nag lu mu fa indi danañ ko xajamal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne waa PDS kay fi mu toll seen ay condition la ñu teg ngir nag Amadou Ba ñëw ci seen kanam ngir ñu wotal ko li nga xam ne kon moom moo di budget bu moom la war a liggéey ci atum 2023. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Luñ ci mën di nemmeeku, waa PDS nee nañ moom lu jëm ci wàllu ko examen vote budget loole moom du fi am benn yoon. Déclaration de politique générale rek kii di Ilimani Diori moom la ñu koy xaare. Vox Populi yéene kaay ba tey moom la ñuy nettali ne ñu koy waa wàllu Sénégal lii mooy seen ay conditions. Njabootu soldat si nga xam ne kon ñoom danoo desoon ci daanu ab avion doon roplaan gi nga xam ne kon moo daanu woon ci li nga xam ne moo di jamono guerre golfe ba ci atu 1991. Yéene kaay bi moo xëy di xam ne seen ay njaboot nag ñi ngi laaj ba léegi seen ndàmpaay. Sunu naataango yi Le Quotidien moo xëy dinu ko nettali ne ñu koy bëri na si ñoo xam ne kon daanaka fi mu toll nii ñoom nag seen ay njaboot ñu bëri ñu nekkoon ci xeex ba fi mu toll nii faat nañ. Am na ñeneen ñoo xam ne kon boobaak léegi ñi ngi laaj seen ndàmpaay, dara gisaguñu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne yëngalaat nanu li nga xam ne kon moom moo di seen ay kayit, danoo bëgg rek nguur gi dàmp leen li nga xam ne kon moom la warloo ak ñoom ñi nga xam ne kon seen ay mbokk ñoo desoon roppalaan googe ba léegi nag fi mu toll nii ndàmpaay du moom lañ leen digoon, dara gisaguñu ko ci njiitu réew Macky Sall. Yéen kaay bi xëy di xamal rek lan ñu sàkku ci moom mooy lu jëm ci wàllu ko dossier boobu na ko lijjanti mu leer, ndax naka bari na si ñoo xam ne kon ñu ngi ci dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne boobaak léegi mënuñ ci am benn saafara. Libération yéen kaay la ko ñor bokk na ci anam bi nga xam ne kon beeda an noonu la mel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne tilim ak tir métt boo xam ne kon nekk na ko. Su naataangoo yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku war na noo mën a taxawaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne kon door nañu ko ca liggéey bi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ngir mu noppi bay boo ñu taaxiru 2024 lañu koy séentu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Alassane Dieng di coordonnateur bu projet dépollution bi nga xam ne kon moom lañu def foofe ca beebu aan, lu toll ci 15 ci ay kilomètres yoo xam ne kon moom lañ fas yéene setal taaral ko. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku loolee bëri na ci ay matuwaay yu bëgg nañu ko caa jël. Am na ñenn ñoo xam ne kon dina dëkk ci aaneer yooyu, dañ leen faa war a jële yóbbu leen feneen. Yéene kaay bi xëy di xamal ne environnementaliste bi di Bassirou Ndiaye nekkoon fi ay jamono coordonnateur bu projet bi moo xam le lu ne mel su Le Soleil yéene kaay moom ma nga ca jamono ji ci Maroc ak jëf ji nga xam ne kon def na ko toll si 5000 tonnes. Loolee nag la bëgg indil lu 25,000 ci ay tonnes yu engrais la bëgg indil réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne loole nag mi ngi jëm ngir jàppale li nga xam ne kon moom moo di baykat yu ndaw yi, ngir nag xeexal lu jëm ci wàll kër li nga xam ne kon moom moo di dund gi, ñu mën a xool naka lañ mën a def rek ba lu jëm ci wàll wala ñu mën caa taxawu. Dakaractu.com ma nga ca politique ba xëy di xamle président Macky Sall ak jëfam ñi nga xam ne kon ay ñoñom lañ jege woon ko lool, rawatina ñu nekkoon ci Assemblée nationale ci législature bi nga xam ne kon moom la ñu weesu te nag élection législative bi ñu fàttali leen. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka nag ñoom ñëpp dencaat na leen. Le Dakaractu.com moo xëy dina ko nettali, xëy di xamal ne ñi nga xam ne nekkoon nañu ay député ci législature bi nga xam ne kon moom la ñu weesu kon nag ñoom fi mu toll ni joxaan leen mboxoos ndax dugal nañ leen ci ACCT. Yéeni kaay bi xëy di leen lim ne nag daanaka mat nañu 10 ñooñu nga xam ne kon ñoom la, muy nag ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Mbéri Sylla, Abdoulaye Seck Sadaga di responsable APR nekk ci Touba, Juliette Zenga doon parti nekk ci Benno Bokk Yaakaar ak parti socialiste. Yéeni kaay bi xëy di xam ne ba tey bokk na ci ñoom Abdoul Aziz Diop, Fatou Sène numéro 1 di responsable politique nekk ci Tivaouane, Fatou Sène numéro 2 di nekk tam moom itam ca département bu Thiès. Waaye itam ki nga xam ne kon moom moo di liste ba bokk na ca kii di Maymouna Diallo ca Goudomp te la dëkk, ak ki nga xam ne ko moom moo di député bi nga xam ne kon moom moo di Abdoulaye Bosco Sadio. Yéeni kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku ba tey kii nga xam ne kon moom moo di Aminata Diaw nekk ci département Vélingara bokk na ci ak ñeneen ñoo xam ne kon dugal nañ leen ci biir liste bi nga xam ne kon fi mu toll nii ña nga ca biir ACCT. Yéeni kaay bi di Dakaractu.com ma ngay nettali kàddu yi nga xam ne kon Moxtala Gaye doon koo xam ne kon dañu koo tegoon loxo ginnaaw ba mu faatee nit ci oto, moom nag ba mu génnee ma ngay fësal lii nga xam ne kon moom moo di ñuggu ñuggu xolam ak li nga xam ne kon moom la cay dund. Ballon d'or bi nga xam ne kon moom la ñu jox kii di Benzema, yéen kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi gën na koo xóotal xëy rek li nga xam ne kon moom moo tukke ci li jëm ci wàllu ko vote. Yéen kaay bi xëy am ci ak jaaxle ne kay boo demee Égypte ka nga xam ne kon moo voté moom nag bu doon moom dong ki nga xam ne kon moom moo di Mohamed Salah mooy jël ballon d'or ba, ndax Salah moo jiitu Benzema topp ca Mané doog a ñëw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ku ràcc jëmale sa boor mu gën a dël, ndax nag bu dee Sénégal ki fi woote moom boo koy xool kii di Sadio Mané moom nag moo jiitu kii di Benzema. Yéen kaay bi nag xëy fësal tableau bi nga xam ne kon mbooleem ñi nga xam ne kon ñoom ñoo voté ak ku ci ne na nga voté. igfm.sn moo xëy dinu ko nettali. Mbokk yi ne kaay yongo dig di yëlëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi ñu sant leen gërëm leen, loole fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye far woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey, yéen affaire déglu bi. Laata ñu tàggoo fàttali leen li ci gënoon a fës.
Bokkoon na ca daara tànneef doon na daara publique bi association Nour Daara Touba ca kanam war nañu ko dalloo ci kanam tuuti jamonoy tàkkusaan ca Guédé. Jot ngeen leeral lu jëm ci wàllu ko daara ji, ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kilifa yu ko seq doon waa commission scientifique et culturelle, Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng ak kii di Serigne Saliou Diakhaté la nga xam ne kon jot nañu ko ca leeral wàllum daara. Ba tey waxtaane nañu ko ca njaareem ak anam bi nga xam ne kon moom lañu faral di demee ci lu jëm ci wàllu ko jogante yi, rawatina ca bitim réew, ak itam daara nañ ko war a taxaw ab lël buñ ci amal. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon kii di Serigne Cheikh Bey ma jiite daara yi nekk foofee ca njaareem jot na ko ca leeral. Àdduna nu ba tey ci wàllu lëlub tàgget boo xam ne kon amal nañu ko foofee kon ca njaareem, ay ndaw lu toll ci 30 lañ doon tàgget lu jëm ci wàllu entrepreneuriat. Leeral yi nga xam ne kon kilifa yi jot na ko ca leeral. Li gën a fës ci yéen kaay mbokk yi moo këmmal jotaay bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Pape Sayer Mbaye féet woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Bu laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal kenn du jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.